Mooy suratul mu'min, xaamim mu'min lañ koy tuddee. Danañ koy tuddee tamit xaafiri, maanaam ñaari tur la am, ndax xaafiri taw bi, maanaam xaafiri tan bi wa qaabili taw bi jëm ca tudd, muy tuddee lenn ci turu lépp, moo tax ñu tuddee ko saar wi. Boo bàyyee ko ca xaaj kaw ba di jàng, bii mooy xaamim gu njëkk gi. Soo bàyyee ko ca xaaj suuf ba, ca saar yi suufee jàng, gii mooy xaamim gu mujj gi. Boo jëlee xawaamim yi, juróom-ñaar lañ, saar lañ yu bari ngëneel. Juróom-ñaari xaamim moo nekk ci alquran. Boo seetee safara, juróom-ñaari buntu la. Xaamim goo jàng rek tëjal na la benn buntu ci safara. Juróom-ñaari buntu yëpp nag buñ tëjoo sa kanam doo dem safara. Moo tax kon xaamim lu bëree bëri maanaam tamit ngëneel la. Noonu mu lay musalee ci safara, ni la lay musalee ci musibaay àdduna yi. Yonentu beeg boppam sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy jàng xaamim ji ba ci masir, nga yegg ba ca foofa, maanaam xaafiri dan bi wa qaabili taw bi shadil iqaabi fi tawli laa ilaha illa huwa ilayhil masir, ba mu jeexee rek nga teg ci ayatul kursiyu, mu ne yàlla dana la musal ci mboolem musibaay bëccëg ba ba bay jant bay soxee. Bu guddi jotee nga jàng ko, yàlla musal la ci mbooleem musibaay guddi gi feeg bay bët di setee. Kon ku ko takkoo da nga mucc ci mbooleem safaraaw àdduna. Safaraaw àdduna mooy musiba yi rek, balaa yi, nattu yi, gàllankoor yeeg tolof tolof yu bëri yi. Kon nee mu musalee la ke tëgeel la juróom-ñaari bunti safara yi, ni la la musalee tamit ci tëgeel la buntab safaraab àdduna bii mooy xëymim yi. Muy xëymim bu njëkk gi rek nga jàng ko ci boo commencé ca kaw. Moom tamit boo koy jàng nag xaamim ngay njëkk a wax, door a jàng ayatul kursiyu. Boo koy jàng xaamim gii ngay njëkkee ba ca masir, nga door caa teg ayatul kursiyu. Noonu lañ koy jàngee boo koy def. Ibnu Abbas nee na yonentoo wax, hadis bi Bayhaqi yu solo na ko, ne inna li kulli shay'in lubaaban wa inna lubaabal quran alu xaamim. Mu ne loo gis am na lubb, muy la ca gën a sell. Bu doon jëmm nga ne mooy xol ba, bu doon ndar ko sa nga ne mooy saal ba, lu mën a doon la ca gën a sell mooy lubb ba. Mu ne nag alquran yii bu doon am lubb, lubbam bi mooy xaamim yi. Kon xaamim yi foor nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis, Ibnu Abbas a ko jëlee ci yonent, mu ne yàlla jox na ma juróom-ñaari xaamim, mu taxaw taxawaayu tawreet. Jox na ma alif lam raa yi nekk ci alquran, maanaam mu taxaw taxawaayu injiil. Jox na ma tawasim yi nekk ci alquran, mu taxaw taxawaayu zabuur. Su ko defee nag kon loola yonent bi moom moo ko jagoo. Mu ne tamit loo gis am na meññant, meññantam alquran mooy xaamim. Te xam nga mbir mu ne meññant ma am na solo. Mu ne mooy jardin wu aljana yu rafet yu nëtëx yi. Ku bëgg a for ca toolu jardin wu aljana rek del jàng xaamim. Saa yoo jàngee xaamim rek yaa ngee witt ca tooli jardin wu aljana ya. Kon xaamim lu bëree bëri ngëneel la, saar wu ama am njariñ la. Yonent bi fonkoon ko lool sallallahu alayhi wa sallam. Donte alquran nag moom lem la, cet leeg digg beeg pegg beeg lépp suukar rek lay saf, moom lépp rek léppam suukar la. Su ko defee nag buñ ne aaya ji moo gën ji, liñ cey namm rek dara du gën boppam, ndax lépp jenn wax la ju bàyyi ko ci kenn. Waaye li muy tekki mooy lii moo ëpp yool lii. Boo jàngee lii da nga ci xam yool ci la boo jàngoon la le, waaye gënante moom xamu ci, ndax li benn la te lenn mënta gën boppam. Su ñuy wax kay ne diw a gën diw, day fekk ngeen nekk ñaar, waaye yow mënu taxaw ne la yow yaa gën sa bopp, ndax yaay sa bopp. Su ko defee kon loolu lañ cay namm, ñu ngi cay namm rek maanaam ngëneel yaag yool ba ca nekk ca wàllu woowa. Xaamim gi boo ko jëlee saar wi nga calculer maanaam aayam yi, dafay nekk 85 aaya. Aaya yëpp Makka la wàcc, ba mu mooy ñaari aaya rek moo ci wàcc maanaam Madinatul Munawwara. Alladina yujaadiluna fi ayatillah ba ke ñaari aayaam ya, loola moom Madina la wàcc, la ko des yëpp Makka la wàcc. 85 aaya la. Soo jëlee baat yi nga koy calculer, junney baat la ak 199. Junney baat ak 200 daal yu manqué benn mooy baatam yi. Soo jëlee xaraf yi, 4000 xaraf la ak 960, 4960 ci ay xaraf moom la xaamim gi làmboo moom saar wi. Baat bi nag lu muy tekki muy xaamim, ñenn ña ne dafa bokk ci mutashaabih yi, yàlla dong moo Daatarloo ak xamam. Ñenn ñene dafay junj turu Yàlla ak turu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaa gi mi ngi junji bépp turu Yàlla wu bàyyee ko ci xaa, ni ki xaamit ak yu mel noona, xamit ak baat yooya. Waaye bu fekkee da ngaa jël miim gi, mi ngi junj turu Sayduna Muhammad muy Muhammad. Kon Yàlla ak Muhammad lañ composé ci xaamiim. Ñu ne boo jëloon xaamiim, dégg nga, nga boole ko nuun, boo ko composé ak alif laam, da lay jox maanaam arrahmaanu. Alif laam raa, alif laam raa ak xaamiim ak nuun. Boo jëloon ñetti saar yooyu di bokk ci boppi saar yi Yàlla hubbee ay xaraf, boo leen composé, Ibnu Abbas nee na arrahmaanu la lay jox. Rahmaan tur la ci turu Yàlla yi. Su ko defee ñenn ñe ne daal Yàlla xam lam ca namm, waaye lu ci mën di xam la ma la ca waxoon keroog, day am ci saar yi saar yoo xam ne dafa am code. Tant que dindiwoo code bi rek, doo mën a jëfandi, doo mën a yegg ca lañ côté. Am na ci yoo xam ne code ba juróomi xaraf la, ni ki kaafi yaa ayun saat ak xaamim ayun siin xaaf. Am ci yoo xam ne code ba ñeenti xaraf la, alif lam mim ra. Am ci yoo xam ne code ba ñetti xaraf la, alif lam ra. Am ci yoo xam ne code ba ñaari xaraf la, xaamim. Am ci yoo xam ne code ba benn xaraf la, xaaf ak nuun. Bii nag ñu tim tey muy xaamim, portable bi code bi ñaari xaraf la. Foog nga bës ñaari chiffre, code bi door a feeñ, nga mën caa yegg. Bëri na ku la may ordinateur wala mu may la portable ne la ah dañ koo côté. Yàlla bu mu bàyyi ko bitim réew, faaw nga dem ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolu rek, ñu dugal ko génnee code bi. Am na ci code yoo xam ne faaw juróomi xaraf, yii ñeent, yii ñett, yii ñaar, yii benn. Waaye bii moom kotam bi ñaari xaraf la. Soo ko hubbee rek, su ko defee mën a yegg ca la Yàlla di wax muy tansilul kitaab. Yàlla ñu Yàlla fayal boppam. Bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Xaamiim, Yàlla xam lam ca nammu. Tanzilul kitaab bi, wàcceeg téere bii, minallaahi, aji tukkee koo la ca Yàlla. Al aziz, Yàlla may aji not ci nguuram. Al alimi, Yàlla may xamaakoon mbindeefam yi. Gaafiri zanbi, Yàlla may jéggale bàkkaar yi ci képp ku tuub. Wa qaabili taw bi, Yàlla may aji nangu tuub ci bépp jullit. Shadidul iqaabi, Yàlla may aji tat ci mbugal ci ab xéeféer ba dee ca. Zi tawli, Yàlla may borom ak xéewal. Laa ilaha, mut benn buur, ilaahu wandere moom Yàlla. Ilayhi, jëm na ca moom, almasiru, mujjuwaay ba yépp ëllëg ci moom lay dellu. Yàlla taggal na boppam fii ay melo yu bari te mu nekk ay meloom. Yàlla moom kenn moo melohoo mën a wàccee téere bii di Alquran, mu lottal way njëkk ak way mujj, walis ñi mën a indi 10 saar ci moom, wala ñi mën a indi wennaw saar, wala ñi mën a indi usloob bu mel ni Alquran buy benn aaya sax baax na. Kon loola moom kenn dong moo ko man, moo tax mu ne tanzilul kitaab minallaahil azizi. Ba mu dëkkee xéeféer yi ci 10 saar, gannaaw si gi mu dëkk leen ci wenn saar. Musaylimatul Kazaab, kàccoor ba doon xoote nubuwatu ca Yamaama, xam ne moo bindoon yonentu bi leetar ne leetar bi min Musaylimati ila rasulillahi inal arda nisfuha lii wa nisfuha laka. Leetar bi ci man Musaylima la bàyyeekoo di rasulillahi jëm ci yow Muhammad di rasulillahi, suuf si ñoo ko xaajoo, genn wàll gi yëpp yaay seen yonantu, genn wàll gi maay seen yonantu. Yonantu bi delloo ko leetar min Muhammadi rasulillahi ila Musaylimatil kaddaab innal arda lillahi yurithuha man yasha min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Yonantu bi ne ko leetar bi mi ngi bàyyi ko ci man mii di yonantu bi Yàlla jëw ci yow mi nga xam ne kàcckat nga. Def ko muy siixatul mubaalaxa, wut kaasi mais kazaab la wax. Ba ko ko yonantu bi waxee ba ni mu génn àdduna, manta waxati dëgg. Lu mu wax rek ay nar la. Manta wax dëgg doomam, manta wax dëgg soxnaam, manta wax dëgg ti njabo ay mbokkam, manta waxati dëgg ay xaritam. Kàddoom yépp nar la. Yàlla barkeel làmmeñu yonantu ba, comme tuddee na ko kazaab rek ki siixatul mubaalaxa, manta wax dëgg ba ni mu dee. Moom nag moo ne woon day toppandoor Alquran ci balaaxa bi mu am ak ni mu dijjee. Mu ne nag daal wan naasiaati garqan lay toppandoor. Commencé indi ay big ak fooyam ak tëju, commencé ne Yàllaa ne 10 saar, mu jigi mu ne benn danaa ko def. Ne wa zaariaati sar'an wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Xam nga loolu waxi dara. Maa ngi gëñ ne mbay mi bay la.
Bu maanaam maa ngi gëñ ne maanaam góob gi nit ñi góob seen tool yi góob la. Maa ngi gëñ ne bojj mi ñuy bojj seen dugub yi bojj la. Xam nga loolu sax xale buy fer sax du ko wax. Moo tax ulamaa balaaxa di ko ñaana ñaawal ne raqiqatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati taxna. Wax joo xam ne amul bopp, amul genn nëx, yàqu, amul tàmbali, amul mujjuwaay, mooy waxi Musaylimatul Kazaab mi doon jéem a toppandoo Alquran naan wa taaxinaati taxnaan. Loolu du waxi dara. Alquran mooy téere bu fasaa boo xam ne loo bëri bëri xam-xam ak loo fasaa fasaa, boo koy dee ba toppandoo rek fasaaxa di. Loo xam-xam boo ko jéem a toppandoo rek doo ko ku xam dara. Loolu lépp lu jar a bàyyi xel la. Moo tax téere bi ku koy wax di ko jam, dañ laa war a yërëm, dañ laa war a ñaanal Yàlla, jàpp ne ku xamul dara nga rek. Waaye téere bi ku ko xam jébbalul ko, ndax téere la boo xam ne lottal na ñu njëkk ña, lottal ñu mujjee, wala si ñu mën dara ci moom. Yàlla tamit wasafee boppam noonu mu nekkee ku not la ci nguuram, ku xam-xamam daj kàpp ci lépp la. Waaye tamit nag mu ne jéggalekatu bàkkaar la. Man ngeen a tooñ lool, waaye ku mën a jéggale la. Sama yërmande moo jiitu seen ak sama sànji. Lu bàkkaar bari bari, man Yàlla mën naa koo jéggale. Waaye tamit ku mën a nangu tuub laa. Ku tuub, tuub nga dëggu ci yow rek, ma jéggal la ma nangul sa tuub. Lislaam xamul diw yàqu na, fuute na, kenn soxlaatut ko. Yow miñ jàpp ne yaay ki gën a bon, kenn soxlawul la, yow la lislaam gën a soxla pour defar la. Moo tax lu say loxo tilim tilim nga dogg pour tàllal ko Yàlla rek, Yàlla jël. Waaye nag na tuub ga dëggu. Xaadimu Rasul nee na tuub gu dëggu di tawbatu nasuux mooy gu amee melow safara. Ku soba sob ba dugg ci séebab safara, keroog ba nga tëbee dugg ci rek, dese nga gëneen tëbin. Tëbin pour génn la, moo iqlaaxu, buddeeku. Waaye ba nga ca duggee da nga réccu lu taxoon nga dugg ca. Anadamu ala ma faata. Ba nga ca duggee tamit, xawma ban xal wala ban safara moo lay lakk, waaye du doon bii, da nga ko fi jëlee mbaa nga fay ko. Wa niyatu alla yahuda ila zanbin. Mu ne bàkkaar bu nit mën a am, bu amee tuub gu mel nii rek, tuub googa sell na, Yàlla dana ko nangu. Mu def nag dabaatal ya ko ya doxoon ci xàqam diggante moom ak Yàlla, mu sàggane woon ko, xoor yaag yu mel noona, mu jéem koo dabaatal, julli yaag yooya mu jéem koo fay. Su ko defee tamit nag, asaka yaag yooya mu jéem koo génnee, xaq yi dox sa digganteeg nit ñi ci alal nga fay ko, li nga waxoon yàq seen der nga jéggalu leen Yàlla, boole ko tu jéggalu leen. Jëru sax nga leen di leeral la nga leen def nag. Kon Yàlla rek mooy Yàlla. Boroom xéewal la, xéewalam nga jote na fu ne, jot na ci lu ne, jot na ci lu ne. Kon moo tax mu ne zi tawli, amul dara lu xéewalam nga jotiwul ci lépp, ci wàllu santé, ci wàllu social, ci wàllu wune woo ko fëggee rek fekk maanaam ma ngi ca am xéew ay magasin yu dul jeex. Wa in min shay'in illa indana xazainuhu. Su ko defee kon nag li ci tegu mi ngi wax ñiy daggi sante ci Alquran, daggi sante di wane xam-xam, daggi sante di jéem a contre Alquran, daggi sante di jéem a génnee ay yu kenn xamut, te yow ma koy wax yaa xamut dara. Su ko defee kon ku mel noona, Yàlla nee na bu tuubut safara la jëm. Ku mel noona tamit lu xam-xamam bëri, ñu ne bind na ay livre, bu mu la xéem, xamul dara. Ku mel noona su amee ay moyen fu ne muy tukki bitim réew, heure bu ne mi ngi ci avion yi, su boobaa tamit mu ne bu mu la xéem seen tukki yooyu, rihlata shitaa'i wa sayfi ji, bu mu la xéem. Nit yi Noox ña weddi woon nañ yonentu Yàlla Noox, ñoo ëpp kartan sa nit ñi te duma woon naa leen. Nit yi Aad ña, nit yi Samuuda ya, ñoo ñëpp tamit foofu laa mujj. Kon fa ma mujj gaay laay mujj ak sa gaay yi rek, foofu lay wax nii. Moo tax mu ne maa yu jaadilu du daggi sante fii ayaati laay ci aaya Yàlla yii di Alquran, illa lazina ndara ña nga xam ne kafaroo weddi nañ. Koo dégg muy jéem a contesté Alquran rek xéeféer la. Falaa yaquranka bum la xor taqlubuhum seen ak wëlbatiku fil bilaadi ca réew ya. Tey ña nga Siin, ëllëg ña nga Hong Kong, ëllëg ña nga Amérique. Kasaba dégg nga weddi woon na xabluhum la leen jiitu woon xaw mu noox niti Noox ña. Wal axsaabu kuréel ya kuréelu woon ca yonantu ya weddi woon nañ leen, niti Aad ña ak niti Samuuda ya, min baadihim gannaaw niti Noox ña. Axastuhum mbugal naa leen man Yàlla. Fa kayfa kaana kaawteef naka la nekkee iqaabi sama mbugal. Wa kazalika naka noonu xaqat xëy na kalimaatu rabbika kàdduy sa borom alla ci nga xam ne alla ci nga xam ne kafaroo weddi nañ ulaayka yooyu ulaayka man ak ña weddi woon te annahum naka ñoom asxaabu naari ñooy mboolem safara ma de. Kon bu la ñuy jaaxal, weddi woon nañ yonentu Yàlla Noox, ma mbugal leen. Ñee weddi woon Saalixu ak Huud, ma mbugal leen. Sa nit ñi buñ saxee di la weddi, danaa fuddu seen ndigg mbugal leen, te ñoom ña ngay dox di romb jeexitalu ñi le. Su ko defee kon nag loolu lépp mi ngi wane kon ku baax daal ku ko gëm topp ko Yàlla dimbale la. Ku baax ku mel ni Sayyiduna Muhammad, ku ko bañ mbaa ngay wax lu bon ca moom, Yàlla toroxal la ci àdduna, toroxal la ëllëg tamit ci àllaaxira. Soo amee xam-xam, demal jaay ko ñi xamut, waaye xam-xam kenn mënu koo jaay koo xam ne moo raw ñëpp. Boo xam-xam tamit boo xamee di ko jaay, demal jaay ko ñi xamut, waaye mënoo jaay sa xam-xam ci téereb Yàlla bii nga xam ne lottal na ñëpp. Ku mel noona dafa jara yërëm, ku mel noona dafa jara ñaanal Yàlla pour Yàlla gindi ko, teg ko ci yoonu siraatal mustaqima, comme nañ ko ñaanalee woon ñu jiitu woon ñu bon ñooña. Mi ngi mel ni al oustaz Hassan Diouf mi ngi may xamal ne liñ amoon ci waxtu wi jeex na. Lépp lu ci leer rek Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir. Ñu ngi sant. Alquran dafa nekk ci dayoob toftale. Démb rek mi ngi lay wax yéeféer yi sax giñ sax dàkk di dàggi sante ci aaya Yàlla yu leer naññ yi, ba Yàlla di wax yonantu bi namm ci ñun ne koo gis mu am daraja wala mu am ndomba tànk, réew mu nekk mu dem dafa tukki, di voyage ci avion yi guddeeg bëccëg, te fekk jubóowut ak Yàlla, jubóowut ak Alquran, loola bum la héem. Teraangaam jooja li muy rëy rëy rëy, ci musiba rekk lay mujj ak moom. Mu ne nag comme ñoom xéeféer yi weddi Alquran, joxuñ ko gëdd, joxuñ ko daraja, ba mbugalam Yàlla dal ci seen kaw ci àdduna, war a dal ëllëg ci seen kaw ci àllaaxira. Yow yonent bi, ne sa xel dal, malaaka yi nga xam ne ñoom xam nañ gëddu Alquran kam gëddu Yàlla, ñoom ñi ngi ànd ak yéen, te guddeeg bëccëg ñi ngi leen di jéggalul Yàlla, Yàlla jéggal leen te musal leen, yéen ñi gëm Alquran, ngeen mukki ci mbugalam safara. Kon bu leen yéeféer yi weddee rek, malaaka yi ñoom gëm nañ leen. Su leen yéeféer yi wanee gannaaw rek, malaaka yi ñoom jox nañ leen kanam. Su leen yéeféer yi joxe kàddu gu ñaaw rek, malaaka yi ñoom jox nañ leen kàddu gu rafet, remplacé ko ay ñaan. Loolu kon doy na dal xel. Malaaka yooye nag, Yàlla tudd ki nga ca gën a tedd, te mooy ñaxenu arash ak Yàlla ga, di mbindeef moo xam ne mbooleem kainaat yi moo ci ëpp doole, moo ci gën a rëy. Waaye Yàlla tàggat na ñeenti malaaka yu ko xenu. Buñ demee ba àllaaxira nag, ñu wal bufta ba, su boobaa juróom-ñetti malaaka ñoo koy xenu. Su ko defee nag, loolu lay wax si nii ak la ñuy malaaka yay ñaanal ak ñaan nga ni mu yaatoog ni mu sakkanee, ñoom la ñu war a wax ci nii. Moo tax mu ne alladina, malaaka ya nga xam ne yaxmiluuna, danañu xenu, al arsha, arash ak Yàlla ga, wa man xawlahu, ak malaaka ya nekk seen wër, mooy seen xiiw ña leen wër. Xenuwuñ, waaye ña nga wër ña xenu arash ga, di malaaka yi kurubiyuuna ya. Ñoom ñoo ña de yu sabbihuna, mbir moomu danañu dappetoo sàbbaal, bi hamdi rabbihim, mbir mu ñuy làmboo sant seen borom. Wa yuminuuna, ñoom danañu gëm, danañu wéetal, danañu dëggal bihi, ci Yàlla. Wa yastaghfiruuna, danañu dappetoo jéggalu, lillazina, ñeel ña nga xam ne amanoo, gëm nañ comme ñoom. Luñ leen di jéggaluloo mooy ne rabbana, yow suñ borom, wasi'ta, hëpp nga, kulla shay'in, lépp lëf, rahmatan, ci yërmande, sa yërmande hëpp lépp, wa ilman, ak ci xam-xam. Faghfir, Yàlla nga jéggal, lillazina, ñeel ña nga xam ne taaboo, tuub nañ, wattabaxoo, ñu topp, sabilaka, sa yoon wi di lislaam. Waqihim, Yàlla nga fegal leen, azabal jahimi, mbugalam safara. Yow Yàlla, bu benn jullit dem safara. Lii la malaaka yi sax di ko ñaan, ne rabbana, yow suñ borom, wa adxilhum, Yàlla nga tàbbal leen, jannaati adinin, aljaanay béel, allati, aljaana ja nga xam ne waxadtahum, dëxaloon nga leen ko, wa man salaha, ak képp ku baax, min abaihim, ci seen baay ya, na dem aljana, wa azwaajihim, ak seen soxna ya, wa zuriyatihim, ak seen njaboot ya, doom yaak sët yaak sët sëtaat yépp dugg. Innaka, naka yow Yàlla laa wax, anta, yow laa wax, al azizu, yaay aji not ci sa nguur, alxakimu, yaay ki xereñe ci sa njëfteef. Waqihim, Yàlla nga fegal jullit ñépp, malaaka yaay ñaan, as-sayyi'aati, mbugalam xalaaxira. Wa man, képp koo xam ne taqi, fegal nga ko, sayyi'aati, mbugalam xalaaxira, yow ma isin, bisab keroog, faqad rahimtahu, wallahi sa dëgg-dëgg kooka yërëm nga ko. Wa dhalika, loolu nag, huwa moom, alfawsu, mooy texe, alazimu, gu màgg ga de. Lii la malaaka yi dappet du ñu ko ñaañal. Kon bu ñu xéeféer yi xalabee, bu ñu naqari, li ñu malaaka yi defal moo ëpp lim ñu def ñoom. Li ñu xéeféer yi def ak ñi weddi Alquran, war nañ koo mën a muñee li ñu malaaka yi defal.
Ndax léeg-léeg defi noon yi da nga koy muñee defali soppe yi. Nu ko moom ñaar yi rek ñooy ànd. Lu nit mën a mel, Yàlla boole na la ak soppe yu lay defal. Nu nit mën a mel, Yàlla boole na la ak noon yu lay def. Su boobaa nag nga muñee def def yi ci defal yi. Séeféer yi lii la ñu doon def, wax na ko démb, li ñu malaaka yi defal moo gën a rëy. Mu ne malaaka yooyu ñoo xenoo arash ak Yàlla gi. Malaaka ya nag ci ji jamono ñeent lañ, waaye buñ demee ba yowmal qiyaam juróom-ñett lañu doon. Wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin zamaniya. Kon boobaa juróom-ñett lañu doon, waaye léegi moom juróom, léegi moom ci jamono ji ba ko Yàlla bindee ñi xenu koog léegi yépp ñeent rek lañ. Waaye ñeent ñooña nag, Ibnu Abbas nee na kenn ku ci nekk Yàlla dana bind na soldaar yu toll ni ñu nekk asamaan ak suuf ñi lay dimbale. Ñu nekk ca koñ boobu ñu toll noonu ñu ngi leen di dimbale, ñu nekk ca beneen koñ ba noona, ñu nekk ca beneen koñ ba noona, ba ca ñeenteelu koñ ba. Kon ñi leen jàppale ca xenu ba kenn xamut niñ toll. Ñoom ñeent ñooñu xenu ko, Ibnu Abbas nee na kenn ku ci nekk ci ñoom bopp bi la Yàlla saxal ak bi mu saxalal sa morom du benn. Am na ci koo xam ne Yàlla nga ko saxalal boppam doomu aadama, ni boppi doomu aadama yi mel ni la mel. Kooka nag guddeeg bëccëg mi ngi ñaanal wërsëg doomu aadama yi. Kenn ka Yàlla jox ko saxal ko boppam gaynde, ndax gaynde mooy buuru rabi àll yi, comme ni doomu aadama nekkee rabu, maanaam nekkee sangu mbindeef yi. Su ko defee tamit kooka sax boppu gaynde mooy ñaanal wërsëg mbooleem rabi àll yi nekk ci àll bi. Kenn ka Yàlla saxal ko boppam tan, tan mooy buuri njanaaw yi. Su ko defee moom nag mooy ñaanal mbooleem njanaaw yi wërsëg. Kenn ka Yàlla saxalal ko boppam maanaam nag, ndax nag mooy sangu juri kër yi, moom mooy ñaanal wërsëg tabaarakallaahu ñee nga xam ne ñooy nekk ci rabu kër yi. Moo tax ñag wërsëg ña ko gën a yaatule te gën caa seddale mooy ña bàyyee seen bopp Yàlla. Waaye ñi gën a sonn ci wërsëg rek mooy ñoo xam ne bàyyiwuñ seen bopp Yàlla, mooy nit ñi rek. Ak juri kër yi nga xam ne nit ñaa leen yeew, ñu jël seen wërsëg yaakaar ko ca ñooña, ñoo gën a sonn, ñoo gën a xiif. Waaye nag rabi àll yi nga xam ne dencuñ dara, am na ca yoo xam ne yàpp rek la ñuy lekk te duñ mës a fande. Du mel ni gayndeek moromam ya, kenn mësta gis gaynde gu làpp, kenn mësta gis gaynde goo gis yërëm ko. Waaye bu xëyee nelaw a nelaw ba jant bi fenk mu fudd rek dem wuti yàpp te du sooy. Yàpp wuñ xas ren di sax rey ko ba pare moom du ko lekk, rey moom bu mu rayal boppam rek. Di nga noonu tamit njanaaw yi yaa ngi leen di gis, dañoo jël seen bopp wakkil ko ci Yàlla, seen tàgg yi la ñuy fanaan ba bër set, ñi teel a xëy duñ yore dara, duñ fa bàyyi dara, dem wuti lu ñuy dundee ak lu seen njaboot gi dundee. Bu ñuy ñëw regg nañ, bu ñuy ñëw indiwaale nañ seen doom yi. Moo tax yonent bi mos a toog wax saxaba yi ak jullit ñëpp ne leen ni njanaaw yi bàyyee seen bopp Yàlla, yéen jullit ñi su ngeen ko bàyyee woon seen bopp Yàlla du ngeen ñàkk dara. Law annakum tatawakkaluuna ala llahi xaqa tawakkulihi la razaqakumullahu kama yarsaqu tayra taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Waaye nag ànd ak loolu dégg nañ tawakkul nekkul ne ngay toog yàccaaral rek bàyyi sa bopp Yàlla, ndax bam ne taxdu ximaasan rek déggee nañ ko ne def nañ dara, wa taruuxu bitaanan def nañ dara. Waaye nag kon da ngay xëy defi dara, su ko defee nag nga xam ne nag dara jooja jeexital gaak lépp nag ci Yàlla lay bàyyee ko. Waaye toog naan kat Yàlla pare na ci wërsëg yi, dégg naa wërsëg yi moo fi jiitu suñ juddu bi, ma xëy rek sàngu, doo yor dara. Ndax Yàlla kat balaa jox ñi sàngu jox ñi sàngeeku, balaa jox ñi tëdd jox ñi toog, balaa jox ñi toog jox ñi taxaw. Moo tax bala ngaa xam ndimbalal Yàlla dëgg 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 nga dugg ci loo mënut. Saa yoo duggee ci loo mënut bàyyee sa bopp Yàlla te nga cay def la nga man, Yàlla féete la ca la nga mënut. Moo tax kon nit di dafay góorgóorlu, di jéem di def effort, te yooyu yëpp tamit bu sottee nga jiiñ ko Yàlla, waaye bul ko jiiñ sa bopp. Waaye su ko defee kon nag ñi rab yi bàyyee seen bopp Yàlla amuñ problème, njanaaw yi bàyyee seen bopp Yàlla amuñ problème. Waaye nag ñun ñii nga xam ne lu ci bëri fa ñu féetee suñ bopp lañ gën a wóolu, fa ñu Yàlla féetewoo ñoo xam problème. Te xoolal bañ bàyyee suñ bopp Yàlla mu féetewoo ñu, suñ logement mosta tardé bi ñu nekkee suñ biiru waajur yi 9 mois yoo xam ne bâtiment bi nga nekk tabaxoo ko, Lu yewuloo ko, kenn laaju la caution 9 mois, amoo problème. Sa lekk foofa tardewut, sa naan tardewut, clim bi ak sofaas bi loo soxla mu teew. Waaye keroog ba nga ñëwee fii nag bëgg a taxawu ne yaay taxawu sa bopp rek, yàlla bàyyi la ak sa bopp. Moo tax kon mbooleem mbindee fi yàlla yi ñaara ci gën a sonn mooy nit ak melentaan. Ñoom ñaar dong ñooy denc dund, waaye ñi ci des ñëpp dañuy xëy rek uti dund te duñu am benn problème. Waaye doomu aadama lu mu denc xeeb ko, melentaan tamit lu mu denc xeeb ko. Tax bu saa yoo dajee place u melentaan lu ne nga fay fekk, xanaa ak yeneen yu mel ni janax yi ak maanaam kaña yi, ñooña nag la ñuy denc yëpp dañ koo sàcc. Te léeg-léeg nag nit ki yore jikkoy kaña sàcc rek, lii mu log ci gémmiñam gi, lii mu dugal ci paxam mi. Su boobaa kon bépp boo saa yoo nag yaa ngi sàcc, def say compte, def ay compte ci banque bi, yaay kaña gi denc ca paxam ma. Su fekkee nag da ngaa sàcc di dugal sa gémmañ ak sa gémmañu njaboot, yaay kaña gi log la nekk ca biir gémmañam ga. Te jamono gi ñu bari ay kaña lañ, sàcc yi bari nañ torop. Kon ñooñu ñooy mbindeefi yàlla yi di xenu aras ga. Mbooleem malaaka yàlla yi nag, malaaka yooyu ñoo ci gën a tedd, ndax ñoo gën a jege yàlla. Ku la gën a jege yàlla gën laa tedd. Ñooña nag ba leen yàlla bindee ñoom ñeent ñi ne leen xenu leen aras, ñi jang-jangi ba sonn mënuñ ca dara. Yàlla bind kenn ku nekk ci ñoom ay soldaar yu toll ni ñu nekk asamaan ak suuf, ñu jàppale la ca. Ñi xenu xenu mënuñ ca tus. Yàlla ne leen wax leen ne laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bañ ko waxee rek na cas rek mu xoyof ak ñoom. Waaye Ibnu Abbas nee na seen tànk ya ma nga ca ron xóot-xóoti juróom-ñaareeli suuf, mooy fondation bi ñu ko mën a taxawee. Seen bopp ya nag dafa bënn, dafa traversé ba dem ca kaw. Nee nañ diggante seen wexi baaraam ya ak ci seen conc yi, maanaam tis conc yi nekk ci wóom yi, diggante booba picc mu dàq naaw bu ko doon naaw mën naa naaw 500,000 xatta du ca yegg. Kon yoon seen ponkalaay ga yàlla xam ni mu toll. Am na riwaaya bu ne sax seen ker nopp yi ak seen doq yi maanaam moo gën a sori doxab 500 xat. Kon ñooñu seen ponkalaay gi kenn xamul nañ toll. Waaye ànd ak loolu nag léegi-léegi ñi ragal yàlla ba mel ni picc mi gën a tuuti, picc ndiiti. Nga xam ne kon yàlla rek a yàlla, te yàlla dëgg-dëgg moo bari ay mbindeef. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Ñi ñëpp kon ay mbindeefam lañ yoo xam ne jox na leen service bu ñu liggéey. Yooyu nag ñu ngi sàbbaal yàlla. Subhaana zil mulki wal malakut, subhaana zil izzati wal jabarut. Fekk ña ngay njëkk wax subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruux. Loolu la ñuy sàbbaal sax ca rek, amuñu benn liggéey lu dul sàbbaal yàlla. Waaye mu ne tamit wa yastaghfiruna alladina amanu, dañuy jéggalul yàlla ñi gëmoon. Lu tax ñu ñuy jéggalul? Dañ ñoo jëwoon. Ndax bi yàlla bëggee bind doom aadama, wax leen ko ne damaa bëgg a bind doom aadama joo xam ne dama koy sol xam-xam, def ci lii ak lii, mu nekk sama xalifa ci kaw suuf. Ñi jëw ñu ne yow yàlla naka ngay bindee koo xam ne criminel la, day nekk kuy tur deret di yàq suuf. Ba yàlla ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Wax jooju ñu waxoon ki ñun moo tax moom lañ remplacé jëw woowa di ñu ko jéggalul yàlla. Ci la sharia jëlee ne képp koo jëw, yàlla yoonam nekkul ci bàkkaarab jëw ba, yàlla mënu la koo jéggal, tooñoo ko yàlla. Kala mën a jéggal rek mooy ka nga jëw. Ka nga jëw tamit nag boo koy jéggalu jërul nga ne ko dama laa jëwoon, dama laa xasoon. Déedéet, ne ko baal ma àq yi dox sama digganteeg yow rek nga fasaale ca loola. Ndax xeetu yonantu bi yàlla moo leen mooñaaleeg sutura. Yeneen xeet yi koo ameel àq boo koy jéggalu da nga koy leeralal li nga ko defoon, waaye xeet wi koo ci ameel àq boo koy jéggalu fas ko ci sa xol rek, waaye jërul nga koy leeral. Buy xaalis nag da nga ko koy delloo ba pare door ko baalu àq. Waaye tekki waaye yi may wax noonu àq yooyu mooy àq yi ñu mënta delloo, lu mel ni wax ak yu mel noona. Waaye buy wàllu alal da ngay delloo ba pare door a baalu àq. Waaye lekk 100,000 waajeeg 1 million ba ca natt ba xaalisu jàkka ja, ñi dem ba julli korite teg tabaski nga ne baal leen ñu àq, baal leen ñu àq, demul fenn, benn àq kenn baalul la ko. Delloo loola ba pare door a baalu àq. Du jeex. Xam nga tey ñi fi dàqatoo ñoo fi daan ñoo fi gën a mën a baalu àq tabaski korite. Kon loola taxul ñuy wax. Waaye boo jëwee nit ki nag da nga war nga ne yow yàlla, yàlla nga ma jéggal samay bàkkaar, jéggalal képp koo xam ne ni jëw naa ko. Loola mooy nekk kafaaraay jëw. Moo tax malaaka yi ba ñu jëwee ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, yàlla sant leen ne leen sax leen dàkk di jéggalul bàkkaar ña ngeen jëw. Kon yow koo tooñati amel ko àq ci kàddu gu rafetut, wan na la gannaaw réccu nga bëgg ngaa baaxaat, Foo toll boo jéggaloo sa bopp na nga ko jéggalaalul Yàlla. Loola jar na bàyyi xel, lu jar a bàyyi xel la. Boo demee ci téere bari Bughyatul Mustafid wax na ne képp koo xam ne gannaaw boo jullee gexe ba pare jàng 10 qul wallaahu ak benn, def salaatu ala nabi yi, def falaqi benn, def naasi benn, nga ne yow Yàlla defal ma ko addiya ci yonantu bi, bëgg naa tamit nga wuutuma ci képp koo xam ne ameel naa ko àq, lii yàlla na nekk sama fay ëllëg ca moom. Su ëllëgee boo dajeeg moom dana fekk àq yëpp mat. Bu yowmal qiyaamee kenn du la jël ci yow dara. Waaye xam nga nga julli fii, joxe asaka, aj Màkka, jàng alquran, jokk bokk, lu baax lu ne nga def, saaga nga ñii, jëw nga ñii, xas nga ñii, yàq nga deretu ñii. Bu yowmal qiyaamee xaalis amu fa, sa jëf yu baax yépp la ñuy jël fayee ko ñi nga ameel àq. Ñu ne yonentu bu jeexee taja gaaya àq ya jeexut, mun nañu jël lu boni gaaya këppal ko ko mu ngi dem safara. Atadruuna mal mufallas la yonentu bi waxoon. Xam nga xeewu fajar ni mu méttee, nga julli ba bër set, nga jël lépp fayee ko ñi nga xëy jëw. Xoor weeru koor, jàng alquran, yoonu màkk coono ya ca nekk, yooyu yëpp nga jël ko ña nga ameeloon àq yëpp ñu fay leen ko, dara jëru ko. Te lii am na ki ñoo xam ne seen làmmiñ lañ cay wax, waat naa ci Yàlla danañ faye ba jeexal te duñ te du tere ñu jël lu bone bi gaa yi këppal leen ko. Ndax ku dem safara rek sa làmmiñ la yóbbu. Wa hal yakubu naasa fi naari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee kon ñu jéggalul ñu yemuñ ci, ñu ne yow Yàlla tamit jéggalal leen, tàbbal leen aljana, waaye bu mu nekk ñoom rek, seen baay yeeg seen soxna yeeg seen njaboot gi. Aay ji day tekki ne bu yowmal qiyaamee Yàlla dana yéegee daraja doom ci baayam. Bu yowmal qiyaamee dana am na koo xam ne bu ko Yàlla dugalee aljana, loosuma ya na mu mel, rafetaay baag yëkkatiku waay ba, mu ne an sama baay, ñu ne ko sa baay de mi ngi aljana waaye man ta xeg si fii. Wala baay ne an sama doom, ñu ne ko sa doom de mi ngi aljana waaye xeg si wut fii. An sama soxna, ñu ne mi ngi aljana waaye xeg si wut fii. An sama doom yaag sama sët ya, ñu ne ñu ngi aljana waaye xeg si wuñ fii. Su ko defee nag waa ji xaw a am lu ko naqari ne man bi may jaamu Yàlla di ko topp di def ndigalee bàyyi tere du wutoon pour man rek, waaye dama cee bëggoon a yóbbuwaale képp ku ma bokk ak ci samay soxna, ci sama njaboot, ci samay sët. Yàlla ne ab julit kat bu xasee dugg aljana bëgguma dara naqari ko, jël leen baay yaag doom yaag sët yaag soxna yépp ñu ñëw fekk si leen foofa. Kooka mooy walladina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zuriyatihim. Noonu tamit bu yowmal qiyaama dana ci am ñoo xam ne Yàlla ngi leen di yéege ci seen darajaay sëriñ. Sa sëriñ ba dugg na aljana, fam toll ca maqaama mënoo faa hegg. Sëriñ ba ne an sama taalibe diw ni mu sonnee ci man te gisuma ko fii, ñu ne mi ngi aljana day waaye ma ngi ca kale ca ma ngi ca suuf, ca suufa suufa suuf. Sëriñ ba ne ba may sonn kat taxutoon man kenn rek, jëlal leen ma sama taalibe yëpp ñëw fekk si ma fii. Su ko defee ñi rappel mbooleem tijaan yi ci turu Seex na Ahmad Tijaan yi, ñi fekk ko ca place bu kawe ba. Ñi rappel mbooleem murid yi ci turu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñi fekk ko ca place ba. Ñi rappel mbooleem xaadir yi ci darajaay Seex Abdul Qadir Jeylaani sultaanul awliya, ñi fekk ko ca place booba. Moo tax nekk julit bénéfice la, waaye bénéfice yi mooy nekk julit ba pare tënku ci ko xam kilifa. Kilifa am na njariñ de, kilifa am na njariñ. Mag ñi Yàlla jox ñu suñu sens lañ, yeneen mag ñeneen feneen nag luñ baax baax sensu ñooña lañ. Kon nañ fexe nag ba bénéfice wu suñ mag ñi boo liggéey luñ manqué la ci daraja rek Yàlla yéege ñu seen maqaama. Te xam kilifa am na njariñ de. Su ko defee kon nag maanaam ñaani malaaka yaa ngoog foofu la ñu mujj. Léegi nag aaya ji ci tegu mooy mi ngi wax ci xéeféer yi. Xéeféer yi buñ duggee safara ndeysaanam dañuy mer mere seen bopp. Am na ci sax mama bu ñu toll boo xam ne da nga gis koo xam day bëgg a rey boppam, waaye foofu kenn mënta dee. Summa laa yamutu fiihaa wala yaxyaa. Yàlla nag ne leen ba ma yónnee sama yonantu yi ñi wàccee téere ci ñoom, ñi koy leen di jàngal ngeen weddi leen, di leen xas, di wax wax ju bon, na ma leen meree woon moo gën a tar tey ni ngeen meree seen bopp. Su ko defee nag safara rek dootu leen génn. Te ñuy saalik na yow Yàlla rey nga ñu ñaari yoon, dundal nga ñu ñaari yoon, yaa ñu rayoon bañ nekkee suñ biiru yaaya, nekk nut fatu, yëguñu woon dara, dee nañ. Su ko defee ñi génn fa dund ci àdduna ba jeexal nga rayaat ñu. Yaa ngi ni tamit dundal nga ñu ñaari yoon, yaa ñu dundaloon ci àdduna nga jàllal bi ko tamit dundalaat ñu fii ci barsax, dund bay continuer ba ëllëg ca loosuma yi ca safara mbaa ci aljana. Waaye boo koy détaillé ray yi dana mat ñaar, mais dund yi dana mat ñeent. Ndax dund ak gi nga dund ci sa biiru yaay, dund mu yóbbuwaale dund ak àdduna gi, dund gi nga dund ci barsax, dund gi ngay dund ëllëg ci àllaaxira, Dund gi ngay dugg ci dund ëllëg ci aljana, waaye ñoom ñu tudd ñaar yi rek bàyyi ñaar ya ca des. Moo tax mu ne inna lazina ndaal ña nga xam ne kafaroo weddi nañ, yu naa daw na def na xoo leen mu baxee ko ci wàllu malaaka ya, ne leen la maqtulaahi sànjam yàlla ci yéen akbaru moo gën a màgg min maqtikum ci seen ak sànj anfusakum seen bopp. Ne leen yàlla sànjee istudaawna waxtu wa leen ni xoo ilal imaani jëmee leen ci gëm yàlla, fa takfuruuna ngeen weddi. Ba leen yàlla yónnee yonantu yi ñi leen di xoo jëmee leen ci ngëm ngeen weddi, na leen yàlla sànjee moo gën a tar tey ba ngeen duggee safara ni ngeen sànjee seen bopp. Xaaloo ñiy wax nag di saalik ne rabbana yow suñ borom, amattanaa rey nga ñu isnatayni ñaari rey, rey nga ñu ba ñu nekkee toqantal mëniyu, rey nga ñu ba suñ diir jeexee ci àdduna. Wa ahyaytanaa dundal nga ñu ba tey isnatayni ñaari dundal, dundal gu njëkk gi ci àdduna ak dundal ak ñaareel gi ci barsaq. Ñun de faxtaraf naa d'accord nañ bi zunubinaa suñ bàkkaar yi. Liñ bëgg kay mooy delluwaat rek man koo mën a jëf-jëf ju baax. Ñiy laaj nag fa hal min sabilin ndax xam na wenn yoon ilaa xurujin jëm ci génn, ndax mën nañoo génn safara delluwaat ci àdduna? Yàlla ne déedéet, génn mën ta xamati abadal abidina, dootu leen génnati mukk. Zalikum mbugal mooma seen bi annahu ci sababu naka moom ci àdduna, ida du'a ndeem xooyeef na laahu yàlla wahdahu mbir mu muy kenn, suñu wéetalee yàlla rek kafartum ngeen weddi. Wa in yushrak ndeem bokkaaleef na bihi ci yàlla tu'minoo ngeen dëggal. Kon nag fal xukumu atte tey ci mbugal lillahi aji sax la ñeel yàlla al ali yàlla may aji not ci mbindeefam yi, alkabir yàlla may aji màgg de, dootu leen génnati. Yàlla moomu huwa moom la di mooy buur ba nga xam ne yurikum dana wan leen ayaatihi ay kaawteefam. Bokk na ci way nasilu muy wàccee lakum ñeel ne samaa yi ci niir yi risqan taw. Wa maa yatazakkaru du waaru illa man yunib la du kuy dellu ca yàlla. Fa doxoo jaamu leen laaha yàlla muxlisiina mbir mi ngeen way sellal jaamu ga lahoo ñeel ko diina diina ji. Walaw kariha doonte sib na seen sellal gi kaafiruna xéeféer yi tamit yéen sellal leen rek. Kon ayaat yaa ngi noonu ak saaligi xéeféer yi ak ëllëg fa ñuy mujj, te booba saalik du fa amati njariñ. Yow mi may déglu yaa ngi fii di dund deexagoo, soo bëggee mucc ci kàddu yi bàyyil bokkaale boo ca neexee. Boo muccee ci bokkaale góorgóorlul ci topp yàlla, dooree ko ci di julli waxtu ya ca mbooloo ma ànd ak laab ga. Na nga jël sa làmmiñ wi nga ñoŋel ko ci deray deru gor ñi. La nga nar a wax lu bon nga remplacer ko jàng alquran, du xewi du sàppi te mënoo koo jeexal. Def ko istighfar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. Bu la yàlla defee sa loxo jot sa gannaaw lum tuuti tuuti dimbalal koo tene. Soo amee sa kartan dimbale ci ña la kartanaloon ba nga mën a gudd dara, say waajur yi, sa mbokk yi. Demeet soo lëgee nga bokk ca ne dem aljana. Waaye bu safaan ba amee rek da nga réccu wax lii. Yàlla moomu rafiu darajaati mooy ki nga xam ne ku màgg la ci ay melo. Rafiu darajaati yàlla moomu mooy ki yëkkati daraja ya. Zul arshi mooy borom arash. Yulqii dana sànni rooxa waxyu min amrihi ci ndigalam, ala man yasaaw ci ko ko soob min ibaadi ci jaamam yi. Li ngeen koy sànni nag li yundira ngir nañ ragalloo kooka ñuy sànni wax yu ca moom, na ragalloo yow ma talaaqi bisab dajee ba, na ko ragalloo ñañ ko yónni ke ñoom. Mu ne leen jaamu leen yàlla balaa bisab dajee ba, te bisab dajee ba mooy ñu bon ñeeg ñu baax ñëpp dañ dajee ci benn place. Ñi nga xam ne ñoo doon jaamu dañ dajee kañ doon jaamu, ki doon tooñ dana dajee kamu doon tooñ, ñëpp yàlla dajale leen xatte leen ci benn heure. Su boobaa kon bis boobu nag yéen ñi ma jox wax yu dee leen ko ragalloo ñu nekk seen xel. Yéen ñi amul wax yu doon borom risaala yi, fu ngeen toll dee leen waar nit ñi ñuy bàyyi xel bis bii di ko liggéeyal. Ku ko liggéeyalut ba xegg ca da nga réccu loo doon juddoo. Loolu la bëgg a wax. Ban bis la mu badal ca? Mu ne yow ma hum seen bis booba baarisuuna ñoom ñëpp way génn lañ bàyyi ko seen xabru ya. Buñ fa heggee nag laa yaxfaa du nëbbu ala laay ci yàlla minum ca ñoom shay'un dara. Amul benn bis buy yàlla nëbbu dara, waaye jagleel na ko bis bi. Namu na ca léeg-léeg nit ki mooy yàlla bu tëjee buntam rek ne nëbbu naa kenn gisatul ma, lu ko neex mu mooy. Bu nekkee ci saalam kenn nekku fa, lu ko neex wax, mu ne ki may wax lu bon neexu fi. Yàlla nag kon fekk ma ngi koy dégg, mu ne tamit boo lëgee loola nga nëbboon ba ngay mooy yàlla ci sam néeg, ngay mooy yàlla ci hôtel yi, di mooy yàlla ci auberge yi, fekk na booba yaa ngi fa tëju kenn nekku fa. Maa ngi lay yëgal ne bu ëllëgee dinaa la ko feŋelal, muy yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasirin. Moo tax mu ne yawmuhum seen bis booba ñoom baarisuuna way feeñ lañ bàyyee ko ci seen xabru yi. Buñ fa heggee laa yaxfaa du nëbbu ala laay ci yàlla minhum ca ñoom shay'un dara. Ñëpp dee kenn yëngatuwut. Yàlla bàkku ne limanil mulku ana kan la ñeexal nguur al yawma tey.
Kan moo am nguur? Ana ñama joxoon sama takkindeeri nguur? Ñiy bàkku naan am naa juróomi mandat, ñii ne am naa ñaari mandat, ñii ne am naa benn mandat, kii ne maa xilif lii, kii ne maa xilif fële. Ñoom ñépp torox tekkaaral, kenn ñëmut a yëkkati benn kaddu. Su ko defee Yàlla laaj ku moom nguur tey, ku moom nguur, kenn du yëngatu. Su ko defee Yàlla tontu boppam ne nag nguur de lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, alwaahid Yàlla may kenn, alqahaar Yàlla may nataakoon. Su ko defee kon nag ñi Yàlla abal nguur ca takki ndeeram ya, nañ cay góorgóorlu yërëm population yi, nañ cay góorgóorlu def lu baax, nañ cay góorgóorlu àtte dëgg, ba balaa ëllëg yowmal qiyaama Yàlla di leen àtte ca luñ doxal ci seen nguur ga. Su ko defee nag nguur moom ku ko Yàlla abal takki ndeer la. Takki ndeer nag bu xëyee rek mu nekk fi, bu ngoon jotee rek mu tuxu. Takki ndeer ab guddi kenn soxluwu ko. Moo tax nguur ker la. Xam nga ne kuy jaay ker nag bu jant bi xasee so rek loo jarlewutoon xamal ne lambale nga. Kon nag nguur tamit takki ndeer la goo xam ne dafay teqalikoog yow, ker la goo xam ne dafay fiy bàyyeekoo. Su ko defee nag boo ca bëggee mucc la ca Yàlla santaane def ko, yërëm nit ñi, teg leen ci yoon, di àtte dëgg, ndax ñett ñett rek lay jariñ. Xam-xam bëri ga amul benn njariñ lu dul borom xamle sax. Wërsëg bëri ga ak yaatule ga amul benn njariñ lu dul borom dimbale ca. Doole muy pouvoir amul benn njariñ lu dul borom yërëma ca. Soo amee pouvoir del yërëme, soo amee wërsëg del dimbale, soo amee xam-xam del jàngale. Waaye ñett yi bu jëriñu ñett yi bu ëllëgee yëpp musiba lay doon waral la. Jar na bàyyi xel, yal na Yàlla musal mu ci. Yàlla ne al yawma tey tujjusaa def na fay kullu nafsin bépp bakkan bi maa kasabat ca lam fàggu xoon. Tey fii de laa zulma déet ak tooñ al yawma tey, tey tooñ xamut fi. Inna Allaha naka Yàlla sariixul xisaabi, ku gaaw la mu ci xisaab, ku gaaw la mu ci rek la jaamam yi. Kem genn wàllu bëccëg rek li mbindeef yi bëri bëri, kenn ko ne jot sa losement ci aljaana ñee ca safara. Àll yu nee na diggante 8 heures ak midi Yàlla dana xatte mbindeef yépp. Te nag kenn ku nekk dana wéet ak yow ba nga foog na yow rek la Yàlla bind. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Yàlla buy xatte nga war a taxaw ci kanamam, mu lay laaj sa jëf yi, nga war a jàng sa téere bi. Foofa bu lay recevoir doo ànd ak sa sëriñ, doo ànd ak sa doom, doo ànd ak sa baay, doo ànd ak sa xarit, doo ànd ak sa yonantu, yow kenn kese. Nga wéet lu ñetti ko yu sew yaak lépp ba nga yaakaar ne waaw man xanaa Yàlla man rek la bind. Waaye lu ci mën di xam balaa midi rek atte ya kenn ku nekk dem. Àll ku bari xam-xam la, bi ñu ko laajee ne ko loolu nu mën a xamee, mu ne benn waxtu Yàlla am kartanu añal ñëpp. Fu midi jotee une heure rek gaa yëpp teg nañ boole ñëpp di añ. Bu guddi jotee tamit ñëpp reer a ndoor. Bu ndékki jotee gaa yi teg seen kaas yi ñëpp ndékki. Waaye benn waxtu ku ci mën a ndékkil ñëpp, añal ci ñëpp, man cee reeral ñëpp, bu ne la mën naa cee atte ñëpp, jarul weddi. Loolu rek la kon. Kon sarixul xisaab la. Lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee xéeféer yi ñoo moom lii muy wax ak képp ku jëf seen jëf. Moo tax mu ne yow yonantu bi wa anzirhum, nang leen ragalloo ñoom xéeféer yi. Yawmal azifati, bis bu jege ba. Tuddee nañ ko ko ndax jege na. Fa kullu ma huwa aatin aati. Idil qulubu, waxtu wa nga xamee ne laa wax xol ya yëkkatiku nañ walit seen place ya. La dal xanaa jiri fa pottax ya. Xanaa jir jamoo xan jëratin. Kaazimiina, mbir mu ñuy way wan njàqare. Yàlla ne maa li zaalimiina dédd ñeexal tooñkat yi min xamimin ci benn xarit bu leen mën a dimbale tey. Wala shafiin du caa kenn jenn aji rammu yu taaxu boo xam ne boobu def na topp ko. Ya'lamu, Yàlla moomu xam na xaa'inatal a'yuni, xor ak bët yi. Sa bët yi sàcc di xool lu Yàlla xaraamal lépp Yàlla yëg na ko. Wama ak lépp loo xam ne tux fii dana nëbbu ko su dóoru dënn yi. Li nëbbu ci dënn yi te waxagoo ko sax nga nar ko, Yàlla xam na ko. Kon ki xam lii mën a seede, ki xam lii mën a xatte. Moo tax toujours may wax ne nit ñi dañoo yàkkamti ci bëgg a seede ab néew. Fu ñu tëralee néew bi rek kenn ku nekk bëgg a feeñal ngooram ngóoram, may ma ma seede si. Ñun tabaarakallaahu lu yàqu suñ jotaay yu bari dañ du doyloo ñenn ci wax. Wax ni méttee ku la ca huutu da nga ko war a sant te gërëm te doyloo ko. Waaye bu ne ngénte, céet la, gàmmu la, conférence la, lu jotaay ba kii kenn ku nekk taxaw ne may ma ma sànni ci kàddu. Bu paree keneen ne may ma ma sànni ci kàddu. Ma ne kàddu gu ñuy sànni Yàlla bu mu ñu xaañ. Kàddu gu ñuy sànni moom booy ba téye sa bopp yi boo moytuwul ñu xaañ la. Du jeex. Dëj tamit bu taxawee ñaari seede doy na ñett, waaye kenn ku nekk may ma ma seede ko. Da nga koo mën a seede. Kii nga bëgg a seede dugg na foo duggut, def na loo xamut, nar na loo xam ne yëgoo ko.
Da nga koo mën a seede. Su boobaa kon waxal ne may ma ma seede ci, waaye bul waxati may ma ma seede ko. Ki mën a seede mooy Yàlla, moo tax mu ne wa kafa billahi shahidan. Kooku moo mën a seede ya'lamu sirra wa axfa. Kooku moo mën a seede maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalik wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kaanu. Kooka rek moo mën a seede, waaye koo xam ne fu mu dugg yow duggoo fa, lam fas ci xolam xamoo ko, bu nekkee kenn wéttaliwoo ko, neel may ma ma seede ci, te nga wax li nga xam nag. Ku fi yàgg yàggee fi, waxal li nga xam tamu rafetle ko, nga fegu ci lu ñaaw la nga xam noppi ca. Ndax saa yoo waxee lu ñaaw ci moom rek yaa ngi koy jëw, neexatu fi. Moo tax nag ñu bëgg nga wax lu rafet, lu ñaaw la nga xamoon ci moom noppi ci. Su boobaa nag Yàlla mi mën a seede ku baax la, bëgg ñun ñëpp dugg aljana. Mu ne yéen a fi taxaw ne ak a fonk jàkka, yéen a ko seede de, yéen dëkkandoor yi. Yéen a wax ne ku bëgg alquran la, yéen a wax ne ku mën a jokk mbokk la, yéen a wax ne ku bëgg njaboot la. Li ngeen xam seede ko xuuteeg nag man mi ko xam, waaye nag bàyyi naa li ma xam atte ko ci li ngeen xam. Waaye kenn ku ne ci ñun li Yàlla xam ci yow bu ko xattee ci yow nga dem safara. Waaye Yàlla ci mbaaxam rek mu jël saxat, mu jël maanaam seedey mbokk ya xatte ko, su ko defee bàyyi seedeem ga. Moo tax kon su boobaa tamit gàttalal nga xam li ngay wax rek, bañ di guddal. Lu nekk nga dugg ca nag. Suñ jotaay yëpp loolu yàq na ko. Conférence bu ci nekk, conférencier boobu amul fulla, day toog ñu teg ko maanaam exposé ko mu mel ni meuble. Ñu nekk fa di santante, ñu ngi sant diw yónnee nañu enveloppe, sant nañ diw lañ ko yónnee woon, sant nañ diw, wax a wax mu toog moom di bëbbali rek ak di xool fauteuil, di xool maanaam feuille. Dana fa toog lu ëpp 3 heures de temps. Su ko defee ngi door a wax ba lañ doon am nag wax jeex na, lañ doon gañe gañe nañ ko nag, ñu door ko sànni micro bi. Lu mu wax baax na, suy wax sax ña ngay waxtaan duñ ko déglu. Su ko defee yooyu yëpp kon ñoom yéen buñ le bu gaa yi xamul leen ngeen xam seen bopp. Waaye loolu nag mi ngi gën a dal ku fayeeku. Yaa ngi toog ñi dal conférence nga ne fay leen ma 200 000, fay leen ma 400 000. Su boobaa de tey nga dee de, dootoo ñeme tardé de. Midi lañ def ca waxtu wa. Soo feebaree tamit da nga dem de, ndax yaa fayeekoon, gaa yi joxe nañ avance bi. Soo ñëwee tamit lu leen neex ngay wax de. Soo ñëwee tamit dañ la fa teg lu leen neex ñi wax ko, bu jeexee rek tamit ñu door laa sànni micro ba. Waaye nag su fekkee fayoo ko leen dara, heure bu la neex ngay ñëw. Sa waxtaan bu xeboo gàtt 20 minutes, 30 minutes, nga ne leen baax na wasalaam. Lu coow li bëri bi ku bëgg a wax nga ne leen waaw, ndax waa gi da leen fayeku? Ñu ne déedéet. Kon nag mu ne dem leen seeti kuy fayeku, mu jeex. Moo tax kon fayeku jigun ñu. Koo ci fayeku rek moom moom sa kàddu, ndax nit ki bu la xasee fay moom moom sa kàddu. Ñaareel bi moom moom sa waxtu, moom moom sa kàddu, comme moo ko moom, lu ko neex ngay wax. Moo tax léeg-léeg comme dañ laa fay, da nga fekk jigéen ñi xeesal, ñi tagalu, peinture seen xar-xaram yi, monter seen xef yi, waaye nga nekk fa naan jigéen kay jotaayu maanaam makaanatul mar'a fil islam. Loolu rek ngay nekk di wax. Du tudd Xadijatu, tudd Mariama Busa, ku ne nga tudd. Su ko defee di ko jéem a comparer ñi nga xam ne pare wuñ ngir loola lañ laa fay. Su ko defee nag nga waxtaan a waxtaan, boo léegi ñu ne suñ conférencier bi kay nu mu xoromoo moom kay toj na fa. Ma ne Yàlla bu fa ay bagage nekk, bagage jàmbur yi nga ñëw toj ko. Ah, loolu baaxut. Léeg-léeg nga dégg ko moom kay dem na wal fajri, waaye toj na wal fajri ni Sidy Lamine sonnee ci rajo bi, milliards yim ci def ngir rajo bi mën a taxaw ak télé bi nga toj ko, lor nga nit ñi, te loolu du jeex. Moo tax léegi sama maas gi ñu bari ay comédien lañ rek, maanaam comédie rek, waxtaan di reeloo nit ñi rek, kenn ku ne dem ni mu xorome, kenn du fa jariñu. Nga jël sa temps, doo yëg dara ci sa xol. Loo fay gën a jëlee ngay gën a bëgg àdduna rek nga fay gën a jëlee. Tax kon loolu jar naa bàyyi xel, lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee mu ne wallaahu Yàlla yaqdi dana xatte bil xaq ci dëgg. Wallazina ña nga xam ne ñoom yad'una ñi ngi jaamu min doonihi ku dul Yàlla, laa yaqduuna li nga xam ne ñi ngi koy jaamu su dul Yàlla di ay xiram, laa yaqduuna mënuñoo xatte bi seen ci dara. Inna Allaha naka Yàlla huwa moom samihu aji déggal seen wax yi, basiiru aji xam la seen gis seen jëf yi. Li ngeen di wax Yàlla dégg na ko, li ngeen di jëf Yàlla xam na ko. Son na bu yowmal qiyaama dafa bëgg wax ne xiram yi ngeen di jaamu mënuñ faa xatte dara. Ka fay xatte kenn rek la, mooy Yàlla. Kon nag nañ dem jaamu ji kiy xatte, bañ a jëm jaamu ji ñoo xam ne ñoom dañ leen di xatte sax. Soo ko defee da ngay perte. Aay ji tegu ci nag mi ngi bëgg a xuppu xéeféer yi weddi yonantu bi, ne leen fi ngeen teg seen tànk bu ngeen ko teggiwut, la daloon ña leen jiitu woon moo leen di dal. Na daloon nit yonantu Yàlla Noox ya, maa leen alagoon ci ndox. Li daloon nit yonantu Yàlla Huud ya, maa leen alagoon ci ngelaw. Li daloon nit yonantu Yàlla Samuuda ya, maa leen alagoon ci xaacug Jibril. La daloon nit yonantu Yàlla Luud ya, maa leen alagoon ci dipparti seen dëkk ya, ñu mujj al ko.
Fi ngeen teg seen tànk nag ci ak kàccoor ak weddi lu baax ak bañ a gëm alquran, bañ a gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen ci nekkee rek fu ma mujj ak gaa yi laay mujj. Te pourtant ñii ma tudd ñëpp yéen a ngi tukki dem Saam, léeg-léeg ngeen dem maa nga ngeen maanaam léeg-léeg ngeen dem Yaman di romb seen jeexital ya. Su boobaa nag ngeen xam ne jeexital yi weddi ku baax ak bañ ku baax moo tax mu mel nii. Bu ngeen ci continuer ti ma mel ak ñoom ñoona ngeen bàyyi ci xel, moom lay wax si nii. Ne awalam yasiiroo, ndax dañoo doxul fil ardi ci suuf, fa yanzuru ñu xool kayfa kaana naka la nekk aqibatu alladina mu jëggaaya nga xam ne kaanoo nekkoon nañ min qablihim jiitu woon leen, te ñooña kaanoo nekkoon nañ hum ñoom ashada di gën a tar min hum ca ñoom quwatan ci kartan, ñoo leen ëpp kartan fuuf, wa athaaran ak ay jeexital fil ardi ci suuf. Fa axasahum mbugal na leen laahu yàlla bi zunubihim sababu seeni bàkkaar. Wa maa kaana nekkul lahum ñeexal leen minallaahi ci mbugalam yàlla ma min waaqin ci kenn ku leen koy fegal amu fa. Zalika loolu seen di mbugal moomu dal seen kaw boo ko gisee bi annahum ci naka ñoom, bi annahum ci sababu naka ñoom kaanat nekkoon na taatihim di leen dikkal rusuluhum seeni yonantu bil bayinaati ci layu leer naññi, fa kafaroo ñi weddi ko, fa axasahum moo waral tamit mbugal na leen laahu yàlla. Innahu naka moom yàlla qawiyun ku am kartan la ci mbugal tooñkat yi, shadidul xiqaabi ku tar la mu mbugal tamit ci xéeféer yi. Su ko defee nag gannaaw loolu mu ciy tofal yónni gim yónni woon yonantu yi, dana ci tudd yonantu yàlla Muusa. Yónni gi ko yàlla yónni woon ci ñetti kàccoor yu bon yi ñi weddi ko bëggoon koo rey, yàlla musal ko ñoom ñett ñépp, yàlla xalak leen, muy Firawna, Haamaana ak Qaaruuna. Firawna kàccoor la woon, dictateur la woon. Moo tax képp koo xam ne président nga boo mën a doon nekk dictateur rek Firawna nga ak foo mën a nekk. Haamaan mooy koo xam ne lu bon rek, au lieu que moom bu àndee kilifa mu koy wax luy jariñ kilifa ga, waaye luy jariñ boppam la koy wax rek. Su ko defee ku mel noonu rek Haamaana nga. Qaaruuna mooy koo xam ne yàlla jox na la alal, sa loxo jot sa gannaaw te ci caaxaan rek nga ko mën a def. Soo mënee xeex nit ñu baax ñi sax ñu yàq seen der ngir sa alal gi da nga ko def, comme ni Qaaruuna bëggoon a yàqee deru Muusa, jël benn jigéen fay ko alal, fekk dafa ëmb, mu ne ko loolu laaj ma jox la ko, xaaral ba yonentu yàlla Muusa di waaraate ñëpp wër ko rek nga ne ko li nekk ci man yaa ko def ci man. Waaye foofa la ko dal, foofa la ko dalee. Muusa mer ba mënta contrôler meram ma. Gannaaw si gi nag la ñaan yàlla na Qaaruuna xal ko alalam ji, yàlla ne ko jox naa suuf ndigal loo ko sant mu def. Xaa Muusa ñaan na yow yàlla damaa bëgg nga wannal ma Qaaruuna léegi. Suusa di ko wann ba ca dajoor ya muy yooxu jéggal ma jéggal ma, faalihut ko. Suuf di ko wann ba ci wóomam yi muy yooxu yooxu, faalihut ko. Di ko wann ba ci ndigg li faalihut ko, ba ci jumbax bi, ba ci baat bi faalihut ko, ba ci bopp bi faalihut ko. Mu jigéen ba suuf wannee ko nit ñi naan ah xalalam ji la bëgg a jël rek moo tax mu fexe ba ray ko. Xam nga nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom. Yi mu ne yow yàlla tamit tegalal ma ci alalam ji, fa xasafnaa bihi wa bidaarihil arda. Bu ko defee léegi mu ne kon tamit alal alagal ma suuf seeg li ma xamoon ci alal lépp dañ dugg ci biir suuf, suuf sa alal ja fekk ko ca biir. Su ko defee yonent bi daana wax ne Moussa ku dëgër la, Xaaruna lim koy tooñ bu ma ko tooñoon lu mu rëy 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 rëy, su ma jéggaloo ñaari yoon ñett rek ma jéggal ko. Kenn du yonent bi ci yërmande. Moo tax loolu firndeel na ko keroog ba mu demee ne day defi maanaam gàddaay, waa Makka teg 100 gëléem ne ku ñu andil boppam Sayyiduna Muhammad yaa moom 100 gëléem yi, bopp Aboubacar 100 gëléem, seen ñaari bopp yi 200 gëléem, loolu ay milliards ay millions la. Su ko defee tamit nag Suraqatu war fasam wa départ ne ma ngi leen di dabi. Yàlla dogal mu dem bay dëgmal yonantu bi rek, yonantu bi ne suuf téye ko, suuf téye fas wa ba ci wóom yi, mu yuuxu xettali ma jàqara nangama nangam, yonantu bi ne suuf bàyyi ko. Mu wane gannaaw ba ci kanam xelam daj xaalis bu bëri bi, mu demoon mu ne da koy dabiwaat. Yonantu bi ne suuf téyewaat ko, suuf téye ko ba ca jumbax ba. Mu mujj nag léegi ne ko ba jéggal ma ngir yàlla, dootuma la dabi, waxuma la man, waaye ku ma dajeeg sax mu lay dabi danaa ko dëpp, te maa ngi lay firndeel naa dugg tey ci lislaam. Foofu la duggee ci lislaam. Moo tax ñu ne duwul sarta ku tuub rek ñi wat la. Foofa la tuubee, waaye watuñ ko, bàyyi na ba gàddaay ñëw Madinatu Munawwara ngi door di ko wat, moom Suraqatu bnu Malik. Waaye ba mu demee rek la Abi Jahlin laaj ku dabi yonantu bi, ñu ne Suraqatu, mu ne ko ñàkk nañ ko, te yonantu bi wan ko biddiw bëccëg. Yéen ñi fi nekk kay laay wax. Ñoo ñëw mu def ñaari wayam ni yéen waaye ñii maa ngi leen di xamal ne Suraqatu bu ñëwee lu mu leen mën a wax ne moom la gis bu leen ko gëm, lu mu leen mën a wax ne moom la ko yonantu bi def bu leen ko gëm, jàpp leen seen diine ji. Waaye wax na dëgg, ba mu demee ba yonantu bi wan ko biddiw bëccëg moom tuub na. Su Su ko defee kon gis nga kooka ba mu bëggee faat bakkanu yonantu bi ak la ca xew lépp, ba yonantu bi ne suuf téye koog la ca aju yëpp, yonantu bi jéggal na ko. Xoolal ma xare bale ci benn xare bu ñu tuddee Zaatu Imirin. Benn xéeféer fekk yonantu baa ngi dànd saxaaba yi, da doon taw. Mu ñëw di ko yoot, di ko yoot, di ko yoot ba fekk yonantu bi taxaw moom kenn rek. Waaj a génne armée bi ne ko: ana kan moo mën a tere tey ma ray la? Yonantu bi ne ko yàlla. Foofa rek Jibril cojjal ko rek, jaasi ja wadd ko. Mu yonantu bi jël jaasi jëm bëggoon a rayee yonantu bi. Yonantu bi ne ko: ana kan moo mën a tere tey ma faat sa bakkan? Mu ne ko: xanaa nga gën ma. Yonantu bi ne ko: doxal, demal, jéggal naa la. Kon nit ku baax bu jekkoo am noonam da koy jéggal, waaye jekku jekkali ku bon rek moo koy def. Waa Màkka gële tamit bañoon ko ba génnee ko dëkk ba, te fa la juddoo, fa la ay maamam juddoo, ñoo moom dëkk ba. Ba mu won dëkk bay jooy ne génne nañ ma dëkk bi ma gën a bëgg, yàlla nga ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg. Keroog ba mu defee Madinatu Munawwara 8 at jëm 9, ànd ak 10,000 soldaar, andi leen mbooloo muñ mënta dékku. Ba mu ñëwee ñoom ñëpp dañoo tiit, ñuy daw di tëju, ñuy di yëg ca montagne, ñii dugg ci ron lal ya. Ba mu ñëwee ba taxaw ci seen kanam, ñëpp sukku nekk ay jaamam. Mu ne: lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def? Ñu ne ko daal ku baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne: idhabu fa antumu tulaqa, dem leen, boyal naa leen tey ci buum ak njaam, yéen ñëpp jéggal naa leen. Danaa leen wax la Yuusufa waxoon mbokkam ya: aqulu ma qaala axi Yuusufa la tasriba alaykum al yawma yaxfiru laahu lakum. Kenn du Sayyiduna Muhammad. Waaye Moussa ku dëgër la. Li Xaaruna wax ak alalam ju bëri yëpp terewul suuf a ngi koy suuf wan na ko. Ba le fu mel ni jamono ju nekk rek, bët bu set rek suuf dana ko wan lu toll ni taxawaayam. Bët bu set rek suuf wan na ko lu toll ni taxawaayam. Kon nga xam ne nit ku bon baaxut. Bu la yàlla joxee alal, alal dimbalante lay jariñ. Bu la yàlla joxee pouvoir, pouvoir yërmande rek lay jariñ. Su ko defee moo tax mu indi xisaay ñu ñii nii. Suñu waaja si Ahmed Sànq daana ko wax, yàlla na yàlla yokku wéram. Dafa daan wax ne buñ ne Firawna ngay tumurankeel xisa bi ne Firawna mu yàgg ma, pourtant bëri na ñoo xam ne ni ay Firawna lañ de. Buñ ne Haamaan nga foo ne nangam, Haamaan nga fi ba léegi de. Mu ne buñ ne Qaaruuna nga ne nangam, Qaaruuna nga fi ba léegi de. Jikko yu bon ya ñu xamee woon ku ko yoree ba léegi rek di ñoom. Moo tax kon yëpp yàlla dañu koy jàngal ci alquran, bëgg ñu mën cee jàngee, waaye bu ko soril. Moo tax mu ne wala qad arsalnaa, wallaahi sa dëgg-dëgg yónni woon nañ Muusa bi ayatina, mu ànd ak suñ kaawteefi juróom-ñeent la, wa sultaanin ak lay mu binin ngay aji biral. Ñu yónni ko ilaa Firawna, mu jëm ci Firawna, wa Haamaana ak Haamaana, wa Qaaruuna Qaaruun. Ba mu ñëwee nag fa qaaloo, ñoom ñëpp ñu ne ko saahirun, moom njabarkat la, kazaabun bay naraa. Kon falammaa jaahum, ba nga xamee dikkal na leen bil xaq ci dëgg, min indinaa, dëgg gu bàyyee ko ci ñun, qaaloo Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna seen mbooloo ma ne uqtuloo, rey leen abna allazina, doomi góor ñi nga xam ne amanoo gëm nañ maanaam Muusa maawoo ànd ak moom, wastaxyu na ngeen desal nisaahum seen soxna ya, muy seen jigéen ña. Wa maa kaydul kaafirina, del pexeem xéeféer yi, illa fii dalal, lu mu nekk ci sànkute. Lii nag mooy rey ak ñaareel gi. Firawna bi yàlla yónnee ci moom Muusa, xam nga wax naa la jàngoon nañ ca Baqara, ca Furqaan, ca yeneen saar yu bari, bañ ko xamalee ne ki war a folli sa nguur gi jamono ji la war a juddu, ci la joxe ndigal armée bi ne leen ku juddooti ci banu Israël di góor rek rey leen leen ko, kuy jigéen ngeen bàyyi ko. Li mu rey ci ay liiri góor kenn xamut niñ toll. Foofa yëpp ba goom ba bañoon rek nguuram gi folleeku, mu jàpp ne kon bu ñu reyee góor ñi kay génn góor amatut, ku may folli amatut kon. Waaye ndeke ña muy rey ñëpp waruñ koo folli, ka yàlla musal nga xam ne reyuñu ko, kookaa ko war a folli. Te xoolal ni ko yàlla naqarelee Moussa moomu war koo rey, war a folli nguuram ga, ba mu ko yaayam matoo fu ne mu nëbbu ko. Ba mu duggee ci néeg bi, gaa yi naan kër gii de gisoon nañ fi benn jigéen goo xam ne nekk na jigéen, taxawal ñu dem vérifier ndax amul doom. Ba ñëwee fekk moom soxna si mucc na. Dañ ñëwee rek mu jël doom ji rek dugal ko ci fuur bi, te fekk fuur buy tàkk. Xam nga fuur kenn du fa seeti doom. Ndeke fa foofa yàlla denc ko, foofa mu def ko fa la nekk. Ñi dem bàyyi ko. Léegi mu déparaat, ñi dem, mu ne naa dem uti. Yàlla ne ko doom ji daal daf ko wax yu ilham, wax yu ñaar la, wax yu irsaal ak ilham. Ilham ku dul yonantoo koy am, irsaal ku yonantu moo koy am. Su ko defee nag yàlla wax yu ko wax yu ilham ne ko daajal gaal nga kaste ci xale bi, dugal ko ci, sànni ko ci géej gi, sa njaan wàcce na, loolu rek laa la sant. Moom man ta daaj gaal, duhut menuisier. Mu dem seeti benn waajoo xam ne menuisier la, ne ko damaa bëgg nga daajal ma gaal.
Am na waaju dëkk kër Firawna, doomi bàyyi taxu Firawna la. Mu gis ko ne gis naa benn jigéen goo xam ne dafay daaj lu gaal dem di leen di ko boole armée Firawna ba. Mu dem a dem ba yegg mënta wax. Su ko defee mu dëppaat ba mu ñibbisee mën a waxaat. Toogaat toogaat gisaat ko ca kii ga gaal ga muy daaj lu mu demaat mënta wax ba muy ñetti yoon. Ñooña mujj ko dóor ko ba muy bëgg a dee. Ni ko dang ñuy fonte saa yoo ñëwee nangam ak nangam. Moom mu bëggoon ñi alak yonentu yàlla Moussa, alkande ga ca kawam la dal. Su ko defee bi gaal ga paree rek mu dugal ci yonentu yàlla Moussa rek sànni ko. Tefes yaag vague ya di ko yóbbu, tefes yaag vague ya ba fekk Firawna ca piscinam bi, mi ngi ci pegg géej gi ak soxnaam ñiy féexloo di noppalu foofa. Ci lañ ubbi gaal gi rek seen xale bi ma nga rafet lool. Mu Asiyatu ne ko comme maag yow yàgg nañu sëy amuñ doom, nañ ko jàpp muy suñ doom. Asiyatu ma waxoon loola moo tax yàlla def na ko mu gëm yonentu yàlla Muusa. Firawna ne woon nañ ko rey, mu ne ko déedéet bu ko rey, kii xale rek la, jërul rey. Mu jigéen ndeke gis nga yàlla daal kenn xamul mbiram. Xoolal li Firawna rey ci ay bakkan yu góor, te kim namm mu rey ko war koo coup d'état ca palais mbala màggee. Doo soxnaam toppatoo ko muy lekk ci ay lekkam ba am 30 at, door a génn dëkk ba dem ca Suwayb bu am fa 10 at, mu 40 atam ya mat, mu door a ñëw nag war a génnee Firawna jaamaarloog moom, mu war a génn pale bi ba mu xëy labal ko ci biir ndox ma. Firawna ak gàngu naay mu yëpp dee. Moo tax yàlla ku musal ku la mënal dara. Daw taxut a mucc. Ah, bu fekkoon ne ku daw mucc, fekkoon ne daway taxaw mucc, borom tànk yi fu leen di musal? Ñaataa fi ne amuñ tànk te yàlla musal na leen. Su ko defee kon nag loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon nag léegi nag geneen ray gi nag moom lay wax si nii, ndax lee jaaroon nañ ca. Bi yàlla demee nag ba yónnee yonentu yàlla Muusa, Firawna xam ne kii la carrément, ci la commencé nag ne dama ko bëgg a néewal doole. Bee dama doon gàttandu ñi rey góor ña, ndax bu ma kenn mën a coup d'état. Léegi nag góor gu juddooti bokk ci banu Israël rey leen ko. Ay jigéen ñi kese nekk fi, jigéen ñi kese kay amuñ doole, bu ñu amee pexe tamit amuñ doole. Su ko defee mu commencé di rey xale yu góor ya, mooy rey ak ñaareel gi pour bëgg a wàññi pouvoiru yonentu yàlla Muusa ci banu Israël. Waaye rey naa rey rey ba sonn, terewut xëy na war fasam yaag gàngooram ga ñi topp yonentu yàlla Muusa ba gaayam na ko inna la mudrakuuna, mu ne inna ma'i rabbi. Dema dem ba tollu ca géej ga dóor ko rek, géej ga def 12 yoon, gaayam ya jaar ca, Firawna topp leen ba ñu dem ña nga xam ne ña mujj dugg ci niti Muusa ña génn ñen, ki mujj dugg ci niti Firawna ya dugg na rek, mu géej ga soppeeku géej nag, ñoom ñëpp foofa di seen kii. Ba tey boo xoolee portable ñu ngi lay wan imaasam ak jëmmam ju ñaaw ja. Yàlla ne ko sa jëmm ji danaa ko bàyyi muy ibra, suuf du ko lekk, bu ëllëgee ni nga di ko boo demee ba Égypte léegi ñu ngi ko exposé, boo demee fay xaalis ñi wan la ko nga koy xool ak gàttaayam ba ak yaatuwaayam ba. Loolu lépp yàlla wane ne daal dictateur baaxut. Sama xalaat rek kay dem, lu ma neexay dem, am naa doole moom laay exploité. Soo ko defee yàlla toroxal la. Amul benn nguur gu mën a ëpp nguur ak Firawna gi. Dooleem jooje lu dul ñeent ñi ma la tuddoon mujj na xal ko, kenn mënu ci dara. Kon nag loolu jar na bàyyi xel. Moo tax mu ne wala qad arsalnaa yónni woon nañ Muusa bi ayatina mu ànd ak suñ kaawteefee juróom-ñeent wa sultaani ak lay mu binin ngay aji biir ilaa Firawna mu jëm ca Firawna wa Haamaana ak Haamaana wa Qaaruuna ak Qaaruun. Fa qaaloo ñoom ñëpp ñu ne saahirun moom Muusa njabarkat la, kazaabun bay naraa kon. Falammaa jaahum ba nga xamee ne dikkal na leen bil xaq ci dëgg min indinaa gu baxee ko ca ñun, xaaloo ñoom ñëpp ñu ne uqtuloo rey leen abna allazina doomi góor ñi nga xam ne amanoo gëm nañ maawoo ànd ak Muusa, wastax yoo na ngeen desal nisaawum seen jigéen ña. Wa maa kaydul kaafirina déet pexeem xéeféer ya illa fii dalaalin du mu nekk ci sànkute de, seen pexe ma du mujj. Wa qaala wax firawnu mu ne zaroo nii bàyyi leen ma rek aqtul ma rey Muusa danaa ko rey, bàyyi leen ma ma rey ko. Wal yad'u na ñaan rabbuhu boromam bi mu wax ne moom lay jaamu na ko ñaan boromam ba mënta teree ma rey ko. Inni naka man aqaafu damaa ragal lu tax ma koy rey an yu baddila muy wattee diinakum seen diina ji, diina ji ngeen fekkoon seen bàyyi laa bañ mu yàqu ko indi jeneen diine. Wa an yuzhira ak muy feeñal fil ardi ci suuf alfasaada ak yàq, li tax ma bëgg koo rey. Wa qaala wax Muusa ne Firawna dafa maa bëgg a rey, xaar leen ma wan leen ti ma dem làqu ji fu may làqu. Moo tax mu ne wa qaala wax na Muusa ne inni naka man xuftu muslu naa bi rabbi sama borom wa rabbikum ak seen borom min kulli mutakabbirin ci képp kuy rëy rëylu koo xam ne laa yuminu du dëggal bi yawmil xisaabi ca bisab rek la ba gëmu ko. Xoolal Muusa bi ko Firawna bëggee rey fam làqu ji, ki mu làqoo am doole, mu ne nee na dafa may rey, baax na, bàyyi naa ko sama bopp, man maa ngi dem làqu gi ci yàlla. Moo tax pexe mum tëral rek yàlla esegal ko.
Ba mujj moom mi bëggoon a rey Muusa moo mujj dee. Ndax ku bëgg a rey ku warta dee, yaay dee rek, mënoo ci dara. Ku song ku Yàlla musal, yaay torox. Ku bëgg a teddadil ku Yàlla teral, yaay mujj teddadi. Su ko defee kon nag lii la mu maanaam Muusa wax, lii la Firawna wax. Léegi nag dafa amoon waaju baax, mooy kooka Muusa wanoon biddiwu bëccëg bi, muy doomi baay taxam booba doon boole ji, te bu ñëwee rek muuma, moom ca saasa la gëm yonentu Yàlla Muusa. Ba mu koy gëm sax yónneeguñ ko, mu continué ñu yónni Muusa fekk ko fa, mu continué gëm ko. Moo tax yonentu bi daan wax ne as-siddiquuna salaasatun, ñi dëggu ñi ñett lañ: Aboubacar, Habibu Najaar ak waa ji nii turam ñu ne Jibril, ñi ne Isbil, doomi bàyyi taxu Firawna la. Moom nag ku teel a gëm, ku gëm yonentu Yàlla Muusa la. Xoolal li mu wax ak am solo. Li mu wax nii, képp ku Yàlla jox njiit ak loo mën a jiite, su fekkoon na ña la wër di la conseiller moom lañ lay wax, wallahi loo dugg da nga ca génn. Li mu wax Firawna ka am njariñ, li mu wax tamit ak amal njariñ képp kuy njiit. Waaye njiit yu bari bàyyiwuñ ci xel, ak a jara bàyyi xel. Déglu li mu wax moom. Wa qaala, wax na, rajulun góor, mu'minun kay aji gëm, min ali Firawna, bokk ci ñuñ Firawna, yekkutumu koog dana nëbbu imaanahoo ngëmam ga. Lu mu wax? Mu ne ataqtuluna, ndax da ngeen ni rey rajulan góor, an yaqula, ngir li mu wax ne rek rabbi sama borom allahu mooy Yàlla. Benn baat bi tax ngeen bëgg koo rey. Te waqad jaakum, sa dëgg-dëgg dikkal na leen, andil na leen bil bayinaat, ci layu leer nañ, mi rabbikum, ku bàyyi ko seen borom. Te ngeen koo bàyyi, ñaara mën a xam. Benn ba mooy wa in yàkk, su fekkee dafa nekk kaasiban di aji nar, bàyyi leen ko, jërul rey, fa alayhi, dana dal ci kawam, kasibuhu, loray naram ya. Wa in yàkku, bu nekkee tamit saadiqan di aji dëggu, bàyyi leen ko, bu leen ko rey. Li ko may kat yusibkum, dana jot leen baadu lazi, lenn la nga xam ne yaidukum, mu ngi leen koy dëxal. Inna laa, naka Yàlla, laa yahdi, du gindi, man kaana, man koo xam ne huwa moom musrifun, bokkaale kat la, kazaabun, di naraakoon. Li mu wax a xam njariñ. Kii dafa wax Firawna gàngoor ga koy jay, ray ko, ray ko, doo moromam, ray ko, li ko may mu yàq sa pouvoir bi, tëj ko rek bañ xam ne doo moromam, def ko ni toroxal ko bañ ñu xam ne doo moromam. Xam nga lu bari dañ la koy wan. Léegi-léegi nit ki am doole, am pouvoir, bëgg a yërëme, waaye ña koy jegeeg moom di ko sóob pour rek mën a nëxal géej gi, jën mën a xam ñi mën caa dund. Dafa bëri. Danañ koy wax sëriñ bi, danañ koy wax ilimaan ji, danañ koy wax ministre bi, danañ koy wax maanaam gouverneur bi, danañ koy wax maire bi, danañ koy wax président bi, ku ne dañ ko ko wax. Su ko defee nag waaje ne leen man de président Firawna la gaa yi wax ak la may wax du benn. Kii bul ko rey ngir li mu wax ne Yàlla laa gëm. Am na ñoo xam ne ne nañ yow lañ gëm te moom reyul leen. Ñaara mën a am, benn mu wax dëgg mbaa mu ñàkk a wax dëgg. Su fekkee waxul dëgg jërul rey, la muy loraange yépp lor yi ñàkk a wax dëggam ya moom lay wàññi. Su fekkee wax na dëgg nga rey ko nag ñun lay lor, ndax nitu Yàlla ku Yàlla yónni ku ko bëgg a rey wala nga rey ko Yàlla toroxal la. Kon daal su ma sañoon nga bàyyi ko. Ndeke kon lañ cay déggee, bëgg a xeeñ nit ñi jàmm day xeeñ a jàmm. Ku bëgg a xam jàmm da ngay bàyyi nit ñi ci seen jàmm. Lépp lu leen loi may, yoon may leen ko, ñu doxal ko, seen sañ-sañ ñi doxal ko, nga bàyyi leen ca. Waaye bis boo leen ko bëgg a xeeñee rek yow yaay mujj am jàmm, ñàkk jàmm. Maa yore kër gi, maa ko moom, dañ may fontoo, lu ma neex a fii dox. Da ngay dem ba dara dootu la neexati, dootoo xamante lu la neex. Maa yilif fii, lu ma neex a fii dox. Da nga dem ba yow sa bopp dootoo tala doxal dara. Kon lii lu jar a bàyyi xel la. Nit ki daal lu mu la mën a wan nangam ak nangam ba ko rek, ndax ñaara fi nekk, dëgg ak ñàkk dëgg. Nit ki buñ ko toppee te lañ ko topp duhut dëgg, jërut xeex. Ña ko topp te duhu toppuñ ko ci dëgg, bu fekkee duhut dëgg ci ñoom ñooy dem ba bàyyi. Moom mooma tamit lam nekk du dëgg, su ko xamee bu yàggee mooy dem ba bàyyil boppam. Waaye su fekkee waaja la muy wax dëgg la, la muy dund dëgg la, ña ko ca topp dañoo dëggu, su boobaa dëgg neexut a xeex. Noo ko bëgg a xeexee mu gën a xam doole. Moo tax kon daal ku bëgg a xam jàmm bàyyil jaami Yàlla yi ñu xam jàmm. Waaye ku bëgg a xeñ jaami Yàlla yi seen àq seen jàmm ja, su boobaa Yàlla xeñ la jàmm rek nga muñ. Lii la waa ji wax. Léegi nag mu tofal ci ba tey laay biir ya jeexut, ma ngay wax. Mu ne yaa qawma, yéen sama nit ñi, làkkum aji nekk la ñeel leen almulku nguur gi, al yawma tey, zahirina mbir mu ngeen di way not fil ardi ci suufu Misra. Ma leen di laaj nag, fa man yansuruna, ana kan moo ñu dimbale, dégg nga, min ba si laay ci mbugalam Yàlla, in jaana bu ñu dikkalee, suñ rayee yonantoob Yàlla ba mbugalam Yàlla ñëw ñu, ku ñuy dimbale? Qaala wax Firawnu, Firawnu ne dictateur la, xoolal li mu wax. Mu ne maa urikum, gisaluma leen, illa maa araa, lu dul li ma gis. Li ma gis rek mooy wax ji, nañ ko rey. Wa maa ahdikum, gindiwuma leen, illa sabila rashadi, lu yoonu njub. Li ma gis daal benn xalaat la, jeex na, sama xalaat tey dox, nañ ko rey.
Waaye nañ ko rey jooju moo mujj dee de. Waaye la waa ji waxoon, su fekkoon ne moom lañ defoon, nguuram nga dana continuer dox, mu am jàmm, du am benn problème, nu mu ko bëggee Yàlla defalee ko ko. Waaye ba mu fi mujjee ko ne nañ dal ci kaw nangam tamit, lépp ci kawam la mujj dal. Kon jaami Yàlla yi, ku leen bëgg a xeñ jàmm rek, Yàlla xeñ la jàmm. Yàlla ëpp ñëpp doole ak pouvoir, waaye dafay wax ne hadisul qudsi ba mooy wax ne: yaa ibadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman baynakum fala tazalamu. Yéen sama jaam yi, bu fekkoon ne tooñ dana dagan ci kenn, ci man lay dagan, ma sañ leen a tooñ. Waaye nag xaraamal naa tooñ sama bopp, doo koo xaraamal ci jaami Yàlla yi, bu kenn tooñ kenn. Moo tax foo jàng ci Alquran mu ne wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid, loolu du jeex ci Alquran. Su ko defee kon kuy tooñ jaami Yàlla yi doo xam jàmm. Sëñ Abdullah daana ko wax, mu ne kuy tooñ jaami Yàlla yi doo nekk ci jàmm, waaye tamit kuy def ku ma tooñ ma fayu doo nekk ci noflaay. Tooñkat yi niñ bëree, ñi la tooñee boo bëggee fayu, fooy jëlee jàmm, foo jëlee noflaay? Foog ngay jëlale di jéggale di wattu di ko ci lu bari. Kon mi ngi mel ni mañ lañ teg foofu suñ baaraam. Xam naa fii mooy nekk suñu xewalu tafsir tey ak ci ren tamit. Liñ ci yàq yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Liñ ci xam lépp, Yàlla na ko Yàlla may ñu jëfee ko, te Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci nim toll ci ñun ñu xeebu, ñu ñàkk solo ñi doon ko def, di doon ko jéem, ak ñu tedd ñu am solo ñi koy déglu ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ñii di ko déglu ci Arabie Saoudi, ñii nekk ci Amérique, ñii nekk Italie, ñii Espagne, ñii Grèce, ñii nekk Côte d'Ivoire, ñii Gabon, ñii ci yeneen réew yépp topp ñu, ak ñii ci réew mi ba Gambie, ñi nekk ci prison yi, ñi nekk ci hôpitaux yi, ñi nekk ci bureau yi, ñi nekk ci marché yi, ñi nekk ci yeneen place yu ñu mën a nekk. Yàlla rek moo mën a fay, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen te nangu lépp te gërëm ko ci ni mu toll. Yàlla ma ngi ñu fekkee ko ay at yu bëree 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 bëri. Yonentu nee na bu yowmal qiyaamee Alquran dana sol robbu avocat di layool ña ko doon jàng ak ña ko doon topp. Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp, te li ma ñaan yëpp Yàlla na ci Yàlla xaasal borom kër gi Sidi Mouhamadul Amin, ndax occasion bi yëpp moo ñu ko may. Yàlla guddal fanam, yokku wéram, yokku jàmmam, yokku teraangam, yokku kaaraangeem. Yàlla def ci suñu réew mi jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.